Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk si moom ak dimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di sàkk si moom musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Di seere ne moom mooy yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñuy am ci settantal téere Borom bi tabaraka wa taala ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la Borom bi tabaraka wa taala wàcce téere bi, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mu di ak njub waaye di ak leer, hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu jëriñ ñu ci ak njubam, njubub téere bi, waaye mu wërsëgal ñu ci ak leer ci laayat yi nga xam ne moom la ñuy jàng, ñu am ci ak settantal comme ni ñu ko Yàlla subhanahu wa taala digale: afala yatadabbaruuna alquran. Ne alquran Borom bi tabaraka wa taala da ko wàcce ngir nit ki dégg li ko Borom bi tabaraka wa taala di wax, mu di ko settantal ci jëriñu. Waaye ñu ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu wërsëgal ñu la yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci aw nit yu daje ci ab néeg ci néegam yi, di ci jàngat lii di téere bi ak di ko jàngalante seen biir, ci majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaab Allah wa yatadaarasuunahu baynahum, mu ne illa nazalat alayhim alsakina wa gashiyatuhum alrahma wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man indah. Mu ne nit ñooña day Borom bi tabaraka wa taala dina wàcce lii di ak sakina, muy ak dal, dalu xol ci ñoom, waaye dina leen muuree lii di ak yërmandeem. Malaaka yi dañ leen wër ci jotaay yooya, waaye Borom bi tabaraka wa taala di leen tudd fa moom, te loola dara gënu koo rëy. Ba tax na bépp jotaay bi nit ki di nekkee ci kaw suuf, wala lépp lu nit ki di yittewoo tey, yow mi yittewoo nekk ci néegam moom Yàlla subhanahu wa taala ak di jàngat téeréem ak di ko sentantal, kenn gënu la aw demin. Waaye Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal al ixlaas, muy ak sellal ci loola ba lenn yëkkatiwuñu lu dul loola. Tey ñu war a dugg ci saar wi di al-Maarij, suuratul Maarij. Mexe Borom bi tabaraka wa taala, mu di saar woo xam ne 44 laaya la ak ñeent, 44 aaya. Ñu jaar ci, buñ ci jógee ñëw ci ak faram-fàcce li nga xam ne ni waxtu wi dina ko may. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Sa'ala saa'ilun bi'adaabin waaqi' lilkaafiriina laysa lahu daafi' min Allahi dhil ma'aarij.
Ta'ruju almalaa'ikatu warruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Fasbir sabran jamiila. Innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban. Yawma takunu as-samaa'u kalmuhl wa takunu al-jibaalu kal'ihn. Wa laa yas'alu hamiimun hamiiman. Yubassaruunahum. Yawaddu al-mujrimu law yaftadii min 'adhaabi yawmi'idhin bibaniihi wa saahibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi allatii tu'wiihi wa man fil ardi jamii'an thumma yunjiihi. Kallaa innahaa ladaa nazzaa'atan lishshawaa tad'uu man adbara wa tawallaa wa jama'a fa aw'aa. Innal insaana xuliqa haluu'an. Idaa massahu sharru jazuu'an wa idaa massahu alxayru manuu'an. Illa almusalliin alladiina hum ala salaatihim daa'imuun. Walladiina fi amwaalihim haqqun ma'luum lissaa'ili walmahruum. Walladiina yusaddiquuna biyawmi ddiin. Walladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiqiin. Walladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Inna cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Walladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Illaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum gayru maluumiin. Faman ibtagaa waraa'a daalika fa ulaa'ika humul aaduun. Walladiina hum li amaanaatihim wa cahdihim raacuun. Walladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Walladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Ulaa'ika fi jannaatin mukramuun. Famaa lilladiina kafaruu qibalaka muhti'iin. An al-yamiini wa an ash-shimaali ciziin. Ayatmacu kullu imri'in minhum an yudxala jannata naciim. Kallaa innaa xalaqnaahum mimmaa yaclamuun. Falaa uqsimu birabbil mashaariqi wal maghaaribi innaa laqaadiruun calaa an nubaddila xayran minhum wa maa naxnu bimasbuuqiin. Fadarhum yaxuuduu wa yalcabuu xattaa yulaaquu yawmahum alladii yuucaduun. Yawma yaxrujuuna min al-ajdaathi siraa'an ka'annahum ilaa nusubin yuufiduun. Xaashi'atan absaaruhum tarhaquhum dilla. Daalika al-yawmu alladii kaanuu yuucaduun. Li moo di al-Macaarij, suurat al-Macaarij, noonu la saar wi tudd, saar woo xam ne ma nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci gàddaay, am ñu tuddee makkiya. Di tax ñu tuddee ko al-Macaarij mooy la Borom bi tabaraka wa taala wax ci min Allahi dil macaarij. Waxoon nañ ci saari alquran yi lu ci bare bari yaa ngay fekk tur ya ci saar wi Borom bi tabaraka wa taala Di tuddee saar wi ci loo xam ne wax na ko ci biir saar wi mu bari ci Alquran. Kon li mu ne dil maarij moo tax ñu tuddee saar wi suratul maarij. Dinañ ci ñëw ci li muy firi. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laayat yi jiitu ci saar wi: sa'ala saa'ilun bi cadaabin waaqi'. Ab laajkat dafa laaj, mooy sa'ala saa'ilun, ab laajkat dafa ñëw di laaj bi cadaabin waaqi', ci mbugal moo xam ne mu leen war a dal la, mu war a wàcc seen kaw la, te di laajub fetterlu ak laajub diingat, mu yéefar yi laaj yiñ daan laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci naan ko: yow mbugal mi nga ñuy tëkkoo saa su ne, tee nga ko wàcce ak kañ lay wàcc? Masal alaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laayat yooyu ne: yaqulu taala mubayyinan li jahli almucaanidin wa isticjaalihim li cadaabillah istihzaan wa taannutan wa taajizan. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci saar wi di wane réer gi ñu fetterlu ñii ni réer mu yéefar yi, ak yàkkamte gu ñu yàkkamte mbugal mu ñu leen di tëkkoo, waaye ñu ci jublu di sabote. Sa'ala saa'ilun ay daa daa'in wastaftaxa mustaftix bi cadaabin waaqi' lil kaafiriin, ci mbugal moo xam ne dafa war a wàcc wala dafay dab ñi nga xam ne ñooy yéefar yi, listixqaaqihim lahu bi kufrihim wa inaadihim. Te ñoom yéefar yooya yeyoo gi ñu yeyoo mbugal mooma mooy weddi gi ñu weddi Yàlla subhanahu wa taala ak dëgër ca la ñu nekk. Te mbugal mooma laysa lahu daafi', laysa lahu daafi' min Allah, amul kenn ku ko mën a baare wala nga mën koo puus ba mu weesu àpp bi ko Yàlla subhanahu wa taala àpp ne mbugal ma bu jotee faw day ñëw. Moo tax alaamatu Sa'di ne ay laysa li hada alcadaabi alladi istaajala bihi man istaajal min mutamarridi almushrikin axadun yadfacuhu qabla nuzulihi aw yarfacuhu bacda nuzulihi. Amul kenn ku ko mën a puus ba mbugal ma jot te àppam jotagul, mbaa mbugal mooma bu wàccee ku ko mën a baare, ku ko mën a tee mu wàcc. Ki laaj loola kenn la ci yéefar yi ku ñu doon wax an-Nadr ibn al-Xaaris al-Qurashi. Boroom xam-xam yi tudd nañ ko ci boroom tafsir yi wala ñeneen, ndax ñi ko daan laaj ci yéefar yi di ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan am saa su ne. Fal alaamatu Sa'di ne wa li hada xiina daa, maanaam laayat yi dafa wàcc ci nga xamee ne waa ji di an-Nadr ibn al-Xaaris al-Qurashi aw gayruhu min al-mushrikin, ba mu ne lan la waxoon? Allahumma in kaana hada huwa alxaq min indik fa amtir alayna xijaaratan min alsama aw itina bi cadaabin alim. La Yàlla nettali ci yeneeni laayat dañu ne ko lii nga xam ne moom la Muhammad di wax, bu dee dëgg la, bu dee mooy dëgg gi bawoo ci yow Yàlla, kon te ngaa taw ay xeer sunu kaw. Amtir alayna xijaaratan min as-sama, te ngaa taw ay xeeri mbugal sunu kaw. Aw itina bi adabin alim, wala nga dikkee ñëw mbugal mu tar, looy xaar? Liyaadu billah. Mu ne fal adabu la budda an yaqa alayhim min Allah, fa imma an yucajjila lahum fi dunya wa imma an yuaxira anhum ila al axira. Te mbugal mooma ñuy sàkku feeg ñi ngi seen kéefar googa, faw dina am. Ñoom koy jarul ñuy yàkkamti, dina am.
Imma Yàlla subhanahu wa taala gaawe leen mbugal mooma ci àddina, wala kum si mbugalul ci àddina it, saa soo deewee di nga janoog mbugal mooma, di nga ko gis àllaaxira. Mu ne falaw arafu Allaha taala, yéefar yii ñii di laaj lii, bu ñu xamoon Yàlla ca dëgg-dëgg, wa arafu azamata wa saata sultaani wa kamala asmaihi wa sifaatihi, lama stacjalu wala staslamu wa taaddabu. Mu ne bu ñu xamoon Yàlla dëgg-dëgg, xam ak màggaayam moom Yàlla subhanahu wa taala, xam nguuram yaatu gi mu yaatu, ak dooleem, ak ay turam ak i melokaanam, xam mat gi mu mat moom Yàlla subhanahu wa taala, buñ ko xamoon sa dëgg-dëgg duñu yàkkamti mbugal gi ñu naan kañ la. Bu boobaa dinañ am teggin seen digganteeg seen boroom tabaraka wa taala. Mu ne wa lihada axbara taala min azamatihi maa yudaaddu aqwaalahum alqabixa. Mu ne loola waral gannaaw laaya yooyu borom bi tabaraka wa taala wax ñu fii lenn rek ci luy wane ak màggaayam, te lii di wuuteeg ñoom yéefar yi lañu xam ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu teg ci dil maarij, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy dil maarij, tacruju almalaikatu warruuxu ilayhi. Tacruju almalaika warruuxu ilayhi ñëw di firi dil maarij. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy boroom almaarij. Almaarij mooy yéeguwaay aku kawe, ndax tacruju almalaika mooy malaaka yi dañuy yéeg, wa ruuxu di Jibril, ruux mooy Jibril, ilayhi jëm fa moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax al-alaamatu Sa'di firee ko ne dul uluwi wal jalal wal azamati wa tadbir li saa'iri alxalq alladi tacruju ilayhi almalaika bima dabbaraha ala tadbirih wa tacruju ilayhi ruux. Mu ne moom Yàlla subhanahu wa taala mooy dil maarij, mooy ki nga xam ne mooy boroom yéeguwaay yi nga xam ne malaaka yi dañuy yéeg di jëm ci moom ci ak ndigalam. Kadalika jëf yi, ilayhi yas'adu alkalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Jëf yi dañuy yéeg di jëm fa moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu di wane ak kawe gu mu kawe moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne dul uluwi wal jalal, kawe gu mu kawe moom Yàlla subhanahu wa taala, ak mag gu mu mag, ak toftale gu muy toftale mbir yi. War ruuxu ilayhi kadalika, firees na ko Jibril, ne malaaka yi fii dañuy ànd ak Jibril di yéeg di jëm fa Yàlla subhanahu wa taala, comme ñëwee ci ayatul qadr, li ci suratul qadr. Firees na ko it jamiul arwaax, comme ni ko al-allaamatu Sa'di waxee, mu ne ar-ruux ismu jins yashmalu al arwaaxa kullaha barraha wa fajiraha. Mën na ëmbit mboolem ruu yi doomi aadama yi, ñu baax ci ñoom ak ñu baaxut, ñu texe ak ñu texe di. Seeni ruu, nit ki bu faatoo, ruu googa bu génnee ci yaram wa dafay yéeg, ruuga bu génnee ci yaram wa dafay yéeg. Ñu ko rombe woon ci li ñu sopp ci ki génn àddina ñu masa xar kanamam, delloo ay ak gis-gisam, ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana inna ruuxa ida xaraj tabi'ahu albasar, ndax ruugi bu génnee gët yi da koy topp, gis-gis yi da koy topp, muy yéeg di dem, loo tax muy xulli, ñu war koo delloo. Mu ne bu fekkee ruu ñi baax ñi la, fa amma al abraar fa tacruju arwaaxuhum ila Allah fa yudanu laha min samain ila sama xatta tantahiya ila alsamai allati fiha Allahu azza wa jal, fa tuxayyi rabbaha wa tusallimu alayhi wa taxdaa biqurbihi Wa tabtahiju biddunubi minhu wa yaxsulu laha minhu althanaa wal ikraam wal birr wal i'daam. Bu fekkee ruu ñi baax ñi lañ, ku baax bu fekkee sa ruu dafa génn, malaaka yi jël ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralee, dem ak moom, dañuy yéeg ak moom. Mu ne malaaka yooyu bu ñu yéegee ak ruu googa, dañ leen di ubbil bunti asamaan, ne ko xadiisul Bara gën a leeralee, asamaan suñu toll rek waa asamaan yépp dañuy yëg ruu googa ak gët gu neex ga mu àndal ak xet ga. Ñu naan waaw, boroom ruu gu tey gi moom kan la? Ñu naan diw doomu diw, ci turam ya gënoon a rafet ci àddina. Bu ko defee malaaka yi tamit daal di koy gunge ànd ak moom ba ci beneen asamaan ba. Ñu koy ubbil asamaan yi, nee na ba mu yegg ci dernier asamaan, ba yeggi fa borom bi tabaraka wa taala. Bu ko defee comme ni ci xadiisul Bara, ci la borom bi tabaraka wa taala di waxee ne uktubu kitaaba abdi fi illiyin, sama jaam boobu day bind leen ko ci liste waa aljana, aljana ju kawe jooja di illiyin. Illiyuun aljana la kawe lool. Mu ne boole leen ko foofa, waaye ruwam ngoog ngeen delloo ko ci suuf, ndax loolaa laa leen digoon. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Mu ne ko defee malaaka yi indiwaat ruuga. Ruuga bu mu demee, bu ruugi demee ba ñu enregistré ko, malaaka yi dañ koy indiwaat. Te loolu mooy yemook bu ko waa suuf dencee ci biir suuf ba wan ko ginnaaw, ba yeneen i malaaka wàcc ci moom, muy Nakiir ak Munkar, war koo laaj, dañ koy yëkkati taajaat ko moom néew booba. Bu ko defee ñu delloo ruugi ci aw yaramam, mu ximmali ko war a tàmbali foofu beneen dund, muy dundu barsax. Loola bu dee ruuwu nee na ñi baax ñi. Wa amma arwaaxul fujjaar fa tacruju fa ida wasalat ila alsamaa istadanat fa lam yu'dan laha wa uciidat ila al ard. Bu fekkee ruuwu kàccoor yi la ak ñi weddoon Yàlla subhanahu wa taala, ak ruuwu ki bon, kooku moom ruuwam bu ko malaaka yi génnee ci moom bay dem ak moom, yéeg ak moom, buñ demee ba ci asamaan yi àddina, dañuy sàkk ñu ubbil ko, kenn du ko ubbil. Ba léegi ci xadiisul Bara booba ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee laaya ja: laa tufattaxu lahum abwaabu samaa wala yadxuluuna aljanna xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat. Mu ne ñooñu day deesu leen ubbil bunti asamaan yi, te duñu mës a dugg aljana li fi leeg gëléem duggul ci bën bënu puso. Fekk gëléem duggul ci bën bënu puso, ñoom duñu mës a dugg aljana. Bu ko defee ruu googa nee du jàll foofu, du mën a sax jàll. Bu ko defee nee na borom bi tabaraka wa taala dafay àddu an kadaba abdi, maanaam sama jaam booba day ku ma weddi woon la. Uktubu kitaaba abdi fi sijjiin, sama jaam boobu bind leen ko ci waa sijjiin, enregistré leen ko ci waa sawara ñu naan sijjiin, te ruwam googa ngeen delloo ko. Mu ne bu ne ñu delloo ko ruu googa, ñoom malaaka yi dañ koy sànni, ruwam dañ koy sànni mu waddaat ci suuf, mooy delluwaat ci moom ca bàmmeelam. Nee na bu ko defee loolu mooy yemoog lañu waxoon sànq, waa suuf buñ ko dencee ba malaaka yi la ñëw delloowaat ruu gi ci moom, mu ximmali ko waat, war a dund foofu dund barzax. Kon al maarij loolu lay firi. Maarij muy yéeg googa, moo xam malaaka yi ñoo koy yéeg di jëm ci borom bi tabaraka wa taala, wala ruu yi ñoo koy yéeg. Kadalika ar ruux fii boo ko firee Jibril, malaaka yi ànd ak Jibril, ndax loola dafay am Li tax ñu sepp ko ci biir malaaka yi tudd ko bu boobaa, loolu maziya la, maanaam sharaf la, ndax Jibril moo leen jiite. Tanazzalu almalaika war ruuxu fiha, comme ñu suratul Qadr. Kon ñaar yooyu yëpp firee nañ ko ar ruux fii. Nee na ci bis boobu nga xam ne fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Malaaka yi ak yéeg gi ñuy yéeg di jëm fa borom bi tabaraka wa taala ci diir bi lay nekk, ci bis boo xam ne boo ko doon natt ci bisi waa àddina yi lii lay tollool. Loolu ci benn prix. Moo tax Allaama Sa'di rahimahullahu taala tudd na ci laaya ji ñaari pirin. Lan lañ jublu ci fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, bis boo xam ne boo koy natt mi ngi toll ci 50,000 at, 50,000, 50,000 ans, 50,000 at la bis booba di tollool ci waa àddina. Maanaam bis booba fa Yàlla subhanahu wa taala mooy toll ci waa àddina ci seen at yi ñoom 50,000 at. Mu ne thumma dakara almasafata allati tacruju ila Allahi fiha almalaika wal arwaax wa annaha tacruju fi yawmin bima yussira laha min al asbaab wa a'anaha alayhi min allatafa walxiffa wa sur'ati alsayri, ma'a anna tilka almasafa ala alsayri almu'taad miqdaaru 50,000 sana min ibtidaa'i al-'uruuji ila wusuuliha ma xudda laha wa ma tantahi ilayhi min al-mala'i al-a'laa. Mu ne seen yéeg boobu ñuy yéeg malaaka yi di jëm fa Yàlla subhanahu wa taala, ci ni leen ko Yàlla subhanahu wa taala di yombalale ak ni muy gaawee ci ñoom, te boo ko nattoon ci bisi waa àddina yi, ñoom nit ñi buñ ko doon natt mi ngi toll ci 50,000 at, loo xam ne ñoom bu fekkoon ñoom ñooy jóge kaw suuf di dem foofa malaaka yi di yegg fi leen Yàlla subhanahu wa taala yeggloo, dina leen jël ñoom waa suuf 50,000 at, 50,000 ans. Loolu di lu kawe lool, loolu di lu kawe lool. Mu ne fa hada almulku alazim walcaalamu alkabir ulwiyuhu wa sufliyuhu jamiicuhu qad tawalla xalquhu wa tadbiruhu alaliyu alala. Kon nguur gu màgg gii nee na ak monde bu rëy bii ak lépp lu fi nekk, moo xam la nekk ci kaw la wala nekk ci suuf, lépp moom borom bi tabaraka wa taala moo koy toftale. Moom mi nga mooy al-ali, di ki gën a kawe, moom borom bi tabaraka wa taala al a'la di aji kawe gi, moom al Ali al a'la di ki gën a kawe lépp, bokk ci ay turam, dara féetewu ko kaw. Wallahi laysa fawqahu shay. Mu ne fa alima axwaalahum alzahira walbatina wa alima mustaqarrahum wa mustawdaahum wa awsalahum min rahmatihi wa birrihi wa rizqihi ma ammahum wa shamalahum wa ajra alayhim xukmahu alqadari wa xukmahu alsharci wa xukmahu aljazai. Ànd ak loolu nee na borom bi tabaraka wa taala kawe gi muy kawe lépp, mi ngi xam lépp lu ñu nekkee, li feeñ ak li nëbb, fu ñu jëm ak fu ñuy mujj, muy yeggale ak yërmandeem ak wërsëgam ci nun, bal ci mboole mbindeef yi. Mbindeef lu mu tuuti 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 ak lu mu làqu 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 làqu, wërsëgam mi ngi yegg ci moom, dundam mi ngi yegg ci moom. Ba doon gas fii ci biir suuf, di gas di gas di gas ba mu xóot lool, nga gis fa ay mbindeefi Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ay gunóor la wala ay sax la wala ay jaan la, ñu ngi dund foofu. Lu leen fay dundal?
Wala nga dox ci àll bi ak lu mu ci désert bi ak lu mu sori sori ak loo fa gis bekkoor bekkoor, nga gis fa ay mbindeef Yàlla yuy dund. Lu leen di dundal foofu ak nu ñuy dundee, borom bi tabaraka wa taala xam na ko, moom mi leen bind. Mu ne fa bu'san li aqwamin jahilu azamata, kon toskare ñeel na aw nit ñoo xam ne réere nañ ak màggaayam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nee na laayaat yi borom bi tabaraka wa taala da koo indi gannaaw ba mu waxee yéefar yi laaj yi ñuy laaj te dara warul ko lu dul réere gi ñu réere borom bi tabaraka wa taala ak réere màggaayam. Kon fa bu'san li qawmin jahilu azamata wa lam yuqaddiruhu xaqa qadri, aw nit ñoo xam ne joxuñu Yàlla gëddëm, joxuñu ko dëggi dëggi dayoom. Fastaajalu al-azab ala wajhi tajizi wal imtixaan, ba ñuy yàkkamti ak mbugal, maanaam naan kon indi ko léegi ci, maanaam mel ni ko koy lancer défi, ne bu fekkee mën nga ko defal. Te ñàkk a xam Yàlla subhanahu wa taala moo ko waral. Ànd ak loolu mu ne wa subhaana alxalim alladi amhalahum wa ma ahmalahum wa aadawhu fa sabara alayhim wa aafaahum wa razaqahum. Allahu akbar. Mu ne tudd na kawek kii di alxalim, di moom Yàlla subhanahu wa taala, lewet gi mu lewet. Alxalim mooy aji lewet ji, bokk ci ay turam alxalim. Ndax lan? Nee na mi ngi leen bàyyi ak seenu àpp te yàkkamtiwu leen, fàttewu leen de, bàyyiwu leen, mais dafa am àpp bu mu leen àppal. Ñu koy lor ñoom jaam yi, di ko moy ak di ko weddi, di féttarlu ci kanamam, mu leen di muñal, di leen wërsëgal, di leen jox wér-gi-yaram. Chaque jour ñuy xëy bal ñenn ñi ci ñoom seen wërsëg di gën a yaatu, ñuy gën a yëg seen bopp. Ba yenn say loola nekk ci ñoom istidraaj, ni ko xadis ba waxe na imaam Ahmad rahimahullahu taala solo xadis wér. Mu ne boo gisee jaam bi mu nekk ci ak mooy Yàlla, di féttéerlu, Yàlla di ko gën a jox, di ko gën a jox wér-gi yaram, di ko gën a jox alal, muy gën di yaatu, xamal ne loolu istidraaj la. Fa innama huwa istidraaj. Istidraaj mooy ni ngay def ak picc boo ko doon bëgg a rëbb picc fii, wisu ko foofu dugub par exemple, dugub googu këppata la, dugub googu du dangaa bëgg picc bi rek am si moom yërmande na lekk ba suur naaw dem yoonam, déedéet, ko bëgg a jàpp. Ak na ngay def jën yi booy napp, nuñ koy tuddee sax mepp, ah waaw, mool nga de mepp bi ngay def sànni, du dangaa yërëm jën yi de, dangaa bëgg jën bu ko lekk ba nga jàpp ko. Kadalika istidraaj la, maanaam boo gisee ab yéefar du feebar, du dégg mukk ñu ne feebar na, wala bu feebaree it ci hôpitaux yi gën a kii ci àddina bi lay dem. Yàlla subhanahu wa taala di ko jox alal lu mu kii rek, loola nekk alal ju baree bari. Du imhaal, du ihmaal, afwan, du ihmaal, waaye imhaal la, imhaal. Fa mahhilil kaafiriin amhilhum ruwaydan ruwaydan, maanaam ab àpp la rek, ab àpp la. Kon lii nee na benn pirin la ci laaya ji. Hada ahadu alihtimalat fi tafsiri hadihi al aya, fa yakunu hada aluruju walsuud fi dunya, maanaam ab bi Yàlla subhanahu wa taala miqdaaru 50,000 sana, mooy boo ko doon natt ci waa àddina, ñoom buñ doon yéeg lu mel noona wala di tukki distance bu mel noona, ci 50,000 at lay nekk ci ñoom. Waaye malaaka yi ñoom fii yowm lañ koy def. Bis booba fa Yàlla subhanahu wa taala benn bis la, malaaka yi jógee fii kaw suuf yegg fa moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu benn firin la.
Mu ne wa yaxtamilu anna hada fi yawmi alqiyama wa anna Allaha tabaraka wa taala yudhiru licibadihi fi yawmi alqiyama min azamatihi wa jalalihi wa kibriyaihi ma huwa akbaru dalilin ala macrifatihi mimma yushahidunahu min uruji al-amlaaki wal arwaaxi saacidatan wa naazilatan bittadaabir al-ilahiyya wash-shu'uuni fi al-xaliqa fi dhalika al-yawm alladhi miqdaaruhu 50,000 sana min tuulihi wa shiddatihi, lakin Allaha taala yuxaffifuhu ala al-mu'min. Ci gàttal, bu fekkee yawmal qiyaama lañ ci jublu, mooy bis bi Yàlla subhanahu wa taala di atte jaami. Bis booba nga xam ne nee na mi ngi toll ci 50,000 at ci boo ko doon natt ci bisi àddina yi. Mu metti lool, nee na ci ab yéefar, gudd lool ci moom, metti lool ci kàccoor yi. Waaye bu dee ki gëm Yàlla la, bu dee ki gëm Yàlla la, dafa woyof lool ci moom, du yëg yàggaay booba ak mettiwaay booba. Loolu beneen pirin la. Kon nga déggee ci ne boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin. Ñenn ñi firee nañ ko ci mooy yéegug malaaka yi, seen yéeg boobu gaaw bi muy gaaw, te pourtant boo ko nattoon ci bisi àddina yi 50,000 at loo koy tukki la. Ñenn ñi ne sayran alal aqdaam, ñeen mooy tukki yu njëkk yi ci nga xam dañ daan dox ak seen tànk. Par exemple ñu ne la diggante Makka ak Baytul Maqdis daan nañ ko tukki weer, daan nañ ko tukki weer. Wala ñu jublu ci àllaaxira ne bis boobu mooy tolloog 50,000 at ci konte waa àddina. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne mu digal ko lii di ak muñ, fasbir sabran jamila. Maanaam yéefar yi seen fettirlu gi ak ñëw gi ñu ñëw di la lancer défi, naan la yow sa wax ji nii ak sa mbugal mi ngay wax te nga koo indi benn yoon. Borom bi tabaraka wa taala ne ko fasbir sabran jamila, ay isbir ala da'watik, na nga muñ muñ gu rafet. Fasbir sabran jamilan. Yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ki nga xam ne nii jéem naa jaar ci saw yoon, mu ne ko na nga muñ muñ gu rafet, ay isbir ala da'watika li qawmika sabran jamilan, na nga muñ woo gi ngay woo saw nit ak nii ñuy jëflanteeg yow. Laa tatadajjar. Waaw, sabran jamilan mu firi fii lan mooy sabran jamilan, muñ gu rafet mooy lan? Ay laa tadajjura fihi wala malal, muñ goo xam ne du ànd aku njàmbat, du ànd aku dem ba ñàkk yaakaar ci ñoom, dog sa yaakaar ci ñoom, déedéet. Waaye na nga def comme nañu waxoon ci saar yu weesu, na Nuux defoon ak aw nitam ci nekk seen biir 1000 at yu manqué 50, di leen woo, di def lépp lu mu mën, lépp luy effort rek def na ko ci ñoom, di muñ seenug lor. Nee na loolu mooy as-sabrul jamil. Bal istamir ala amrillah wadu ibadahu ila tawxidi, na nga continuer ci di woo jaamu Yàlla yi ci ñu koy jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala moom kese, bañ koo bokkaale dara. Wala yamna'ka anhum ma tara min adami inqiyaadihim wa adami ragbatihim. Loola ngay gis ci ñoom, ci ñu bañ laa topp ci li ngay wax ak ñàkk bëgg sax li ngay woote, buñ sañoon nga noppi, loola bu mu la tee yow def la la war. Fa inna fi sabri ala dalika xayran kathiran, ndax muñ gi ngay muñ di nga ci jëlee ak yiw gu bare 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 bare. Kon lii ab ndigal la. Dalika képp koo xam ne ni dafa roy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di woote di jëmale ci diineem ji, ak muñ war na ko, waaye mu nekk muñ gu rafet comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala diglee fii, fasbir sabran jamilan, nga muñ muñ gu rafet. Muñ gu rafet googa Ci la la Yàlla subhanahu wa taala di fayee ay fay yu mag. Waaye si ngay gisee résultat si sa woote woowa, nga xam ne yenente yi ñooy sa qudwa, maanaam ñooy sa royuwaay ci daawa. Yenente yi amul lu ñu dajul ak seenu nit, amul lu ñu leen deful, amul lu ñu leen waxul, waaye xoolal taxawaay bi ñu amoon ak ñoom. Comme Nuux ma ñu romb ci sourate Nuux, kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi borom bi tabaraka wa taala di wax fii ak exemple yu mag yi mu joxe ci muñ ci daawa. Lu ne lañ ko daan def. Nit fekk na ko muy julli, mu ñu nekk fële rey fa gëléem, mu jël déchet yeeg yépp ñëw sotti ko ko, fekk mu sujud ci kaaba gi, ci wetu kaaba gi, mu sotti ko ko. Ba mu ko ko sottee, jógul ci sujud ba, jéemul a xam sax kan la. Doon kenn la ci ñun li ngay njëkk a lijjanti kan moo ma def li ba ma jëflante ko moom. Yëkkatikuwul ci sujud bi, ñeneen ñoo ñëw, ñoom Abubakar ak ñeneen ñoo ñëw ak doomam ja Fatima, di dindi loola ci moom ak di ko raxas. Abubakar bis fekk na ko ñu poñe ko ba waa ji dafa poñe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ni ku koy rey. Abubakar di ko tàqaleeg moom, naan ko: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah? Waaw, nit koo xam ne moom dana la Yàlla Yàllaay boroomam, Yàlla lay jaam rek, ngeen bëgg ko seere. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba nii ñu demee ba nar a jël nag bakkanam faf, ba Yàlla subhanahu wa taala digal ko mu gàddaay. Ñenn ñi ci boroom xam-xam yi ci laay jiit dañoo wax, muy fassiru ni ne lii muñ gu rafet gi Yàlla subhanahu wa taala digal ko ne na ko muñ ak ñoom, mooy lu jiitu Yàlla subhanahu wa taala digal ko muy ayatul jihaad, ayatu al jihaad, ci yoonal gi Yàlla subhanahu wa taala yoonal mu jàmmarloog ñoom. Avant loolu dañ ko daan digal na muñ, bu mu riposte, bu mu fayyu, bu mu def dara, mooy ad daawa sirriya. Bi mu tollee ci woote ci discret, di woo nit ñi ak di ki avant daawa bi di am doole, avant daawa bi di am doole, gannaaw gi Yàlla subhanahu wa taala digal ko na jàmmarloog ñoom, na jàmmarloog ñoom ba nii mu jàmmarloog ñoom ca Badar. Waaye loolu du mës a dañ ci daawa bi. Muñ dafa nekk loo xam ne ni ko Ali ibn Abi Talib di waxee, manzilatu sabr min al iman manzilatu ras min al jasad. Maanaam muñ ni mu mel ci ngëm Yàlla, mi ngi mel ni rek nee na ni bopp mel ci aw yaram. Ba bopp boo ko jëlee ci yaram dara desatu fa, dund dootu fa am. Kadalika muñ boo ko génnee ci ngëm Yàlla, ngëm mënta ñàkk ak muñ, mënta ñàkk ak muñ. Moo xam lori wax yi la wala lori jëf yi la, yoo xam ne moom ngay jànkuwanteel saa su ne, yow jullit bi, yow mi gëm Yàlla subhanahu wa taala, ci ña nga xam ne ñoom jaaruñu ci yoon woowa, duñ la ci mës a bàyyi. Kon fasbir sabran jamila. Mu borom bi tabaraka wa taala wax ñi nga xam ne ñoom ñooy laajte bis booba, muy mbugal mii ak allaaxira kañ la. Allaaxira tamit saa su dañ ko daan laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow yaa ngi ñuy wax allaaxira, allaaxira, bis booba kañ la? Mu ne innahum yarawnahu baida wa naraahu qariba. Addamiru yacuudu ila albaath. Mu ne lii di dekki, alladi yaqa fihi cadaabu saailina bilcadaab, nga xam ne ñii di laajte mbugal mi keroog lañ leen di mbugal, foofa la damir bi di dellu. Innahum yarawnahu ay albaath, dañoo gis ne lu sori la, dañoo gis ne àpp booba ñëwagul, dafa sori. Wa naraahu qariba, te moom borom bi tabaraka wa taala mu jàpp, mu gis ne lu jege la, mu xam ne lu jege la, soriwul dara, ñoom ñoo ko sori rek, waaye moom borom bi tabaraka wa taala yaraahu qariban. Ñoom nag alaamatu Saadi nee na inna xaalahum xaala almunkiri lahu Walladi galabat alayhi shaqwa wa sakra xata tubaacida jamica ma amaamahu min albacthi wannushur. Weddi gi ñu weddi ak texeedi gi ñu nekkee ba màndi ci àddina, ba jàpp nee nañ li dafa sori, dekk bi mu leen wax dafa sori, na leen buggal léegi bu ko mënee, loolu lépp ci ak weddi. Mu ne wallahu yaraahu qariban li annahu rafiqun xalimun la yacjal wa yaclamu annahu la budda an yakun wa kullu ma huwa aatin fa huwa qarib, kullu ma huwa aatin fa huwa qarib. Mu ne ànd ak ne borom bi tabaraka wa taala xam ne lu jege la, soriwul dara, ndax moom dafa ndànk rek. Moom borom bi tabaraka wa taala da leen, maanaam da leen di def ndànk, li ñu tuddee ar rifq, rafiq, xalim kadalika, maanaam ku mën a muñ la moom Yàlla subhanahu wa taala, yàkkamtewul, te xam ne it ne la budda dina ñëw, faw bis booba dina ñëw, te lépp lu ñëw rek lu jege. Moom borom bi tabaraka wa taala moo yam ci moom, démb ak tey ak ëllëg moo yam ci moom, lu ne da ko wutal àpp rek. Bis booba nag la leen borom bi tabaraka wa taala di xamal saa su ñëwee leen yawma takunu samaau kal muhl, ay yawma alqiyaama, ci la mbir yu mag yi muy bëgg a lim di am. Takunu samaa kal muhl, bis booba ci la asamaan si nee na di mel ni al muhl. Nee na al muhl huwa rasaas al mudaab. Ñenn ñi ci mufassiruun asamaan yi ak ni leen Yàlla subhanahu wa taala tabaxee woon ñu dëgëroon, borom bi tabaraka wa taala da koy seeyal ba mu mel ni betteex bu ñu togg, mooy ar-rasaas al mudaab. Asamaan yi borom bi tabaraka wa taala da leen di seeyal min tashaquqiha wa bulughi alhawl minha kull mablag. Ci màggaay yowmal qiyaama asamaan yi dañuy xotteeku, tiit lool ba mujj seey. Loolu mooy yawma takunu samaau kalmuhl. Mu ne wa takunu aljibaalu kal ihn wa huwa suuf almanfuush, thumma takunu ba'da dhalika habaan manthuran fa tadmaxil. Montagne yi ñu doon gis ci kaw suuf kadalika mu nekkoon ay jëmm yu mag yu dëgër, borom bi tabaraka wa taala def ko ba mel ni suuf genre coton la bu ñu tooyal, kal ihni manfuush bi ñu romboon ci li weesu. Mooy fii ak suuf mooy loo xam ne genre coton la, ñu koy jëlee ci kawari xar yi, ñu koy tuddee suuf. Buñ ko tooyalee nga xam ne dafay nooy, as montagne yi nii noonu lay njëkk a mel. Bu nee na bu fa jógee nag borom bi tabaraka wa taala def ko habaan manthuran, def ko poussière. Montagne yi Yàlla subhanahu wa taala def leen poussière yi jeex. Mu ne fa ida kaana hada alqalaqu walinziaaj li hadihi alajraam alkabirati alshadida, fama dannuka bilabdi aldaif alladi qad athqala dahrahu bildunubi walawzaar, alaysa xaqiqan an yanxalica qalbuhu wa yanzacija lubbuhu wa yadhala an kulli ahad. Mu ne bu fekkee ne mbir yii mi ngi xew ak mbindeef yu màgg yi ak nañu dëgëree woon, asamaan yeeg montagne yi, lii moo leen di dal ci bis booba ngir tiit ak ragal. Mu ne kon loo xalaat ci jaam bu faible boo xam ne yamul rek ci faible ci mbindinam, waaye daf see boole woon ay bàkkaar ak i mooy Yàlla, ndax mbindaafoon yooye sax xëj na may ñu woon Yàlla. Montagne yi tiit googu jàpp leen, ñoom mooy ñu woon Yàlla, asamaan yi mooy ñu woon, waaye nit ki moyoon moom, nit ki nga xam ne ci ak moy la nekkoon ba noppi moom tiitul, nee na kooku moo gën a yeeyoo tiit. Te ci bis booba Bu fekkee tiitul fii ci àddina, ci bis boobu moom dina tiit, dina tiit lool, ndax laayaat yii di ñëw ci loolu la jëm, ci nettali seen melokaan muy doomu aadama yi ci bis booba. Moo tax ci laayaat yooyu mu teg ci wala yasalu xamimun xamima, ci tiitaange gi la. Dinañ toll ci ak tiitaange, ab xarit ak loo xaritoo xaritoo ak moom, foofa ab xarit dootul tal xaritam ba di ko laaj. Ab jegeñaal ak xarit ak lu ngeen mënti xaritoo doo ko fa tal. Yubassarunahum ay yushaahidu alxamimu wa huwa alqarib xamimahu fala yabqa fi qalbihi muttasac li su'aali xamimihi an xaali wala fi ma yataallaqu bi ishratihim wa mahabbatihim wala yahummuhu illa nafsuhu. Te pourtant da koy gis, nee na yubassarunahum, dañ leen di gis, dañuy gisante, waaye buñ gisante dañuy dawante. Ndax buñ ne nit ki du laajte moroomam foofa, ñu ne sax xëj na da ko fàtte wala dara, waaye kooko ngi sa kanam nga koy gis, yaa ngi moom yëpp ngeen yem ci tiitaange googa ba kenn du tal sa moroom, bal da ngeen di dawante comme ni mu ko waxee. Yemul foofa, yawaddul mujrimu, moom kàccoor bi bu sañoon, law yaftadi min adabi yawmi idin bi bani, bu sañoon dafay def li ñu tuddee fidya. Fidya mooy nga fay loo xam ne boo ko joxee ñu bàyyi la. Maanaam tey juge bi nga ñëw taxaw ci kanam juge bi mu ne la yow de dañ lay toppee nangam ak nangam, léegi nga ne yow pare nga pour tayle alal wala dara pour yow ñu bàyyi la nga dellu si kër ba keroog mbir yi di leer. Loolu fii ci àddina. Mais foofu nit ki bu demee ba war a dugg sawara, moom lu mu xalaat rek ak lépp lu mu amoon ci doom ak xarit, même soxnaam, alal, lépp lay bëgg a tayle ngir mucc. Yawaddul mujrimu, mu ne kàccoor bi dafay bëgg law yaftadi min adabi yawmi idin bi bani, bu mënoon a remplacer mbugal mooma, tayle li nga xam ne mooy bani, ay doomam, doomam yi mu jur la lay tayle, wa saaxibatihi wa axii, tayle soxnaam ak frère am bi mbokkal, wa fasilatihi, bal tayle famem yépp, giiram. Maanaam na Yàlla mbugal ñoo ñëpp moom mu mucc, ndax li mu gis. Kon lien yooyu nga xam ne même ci àddina nit ki yenn saa yi ci àddina bàyyi dina taxaw ah sama doom jii de buñ ko deree def nangam nañ ma ko def moom. Waaw, ci àddina bi, waaye du àllaaxira de, loolu du àllaaxira. Al-allaamatu Sa'di ne yawaddu al-mujrim alladi xaqa alayhi al-adab, ki nga xam ne mbugal mi dafa war ci kawam, ñu war koo mbugal, law yaftadi min adabi yawmi idin bi bani, aka neexoon mu tayle ak njabootam, wa saaxibatihi ay zawjati, ak kamu nekkaloon di soxnaam, wa axiihi wa fasilati ay qarabati, tayle ay frère am, tayle ay jege ñaaleem, allati tuwi ay allati jarat aadatuha fi dunya an tatanaasar wa yuciinu baaduha baadan. Maanaam loolee nga xam ne ci àddina mbokkoo googu ak jege ñaale googu da daan waral ñuy dimbalante ak di défendre, kenn ku ne di défendre sa frère ak sa mbokk. Mais foofu moom la mu gis ak la sa kanamam waral na dara taxawatul ci kanamam lu dul rek lu mu yor rek bëgg na koo tay la ngir mucc. Mu ne fa fi yawmi alqiyaama, wal allaamatu Sa'di mooy wax, laa yanfau ahadun ahada Wala yashfa'u ahadun illa bi idnillah. Loolu dafa war a leer ci ku nekk. Yawmal qiyaama nee na kenn du fa jariñ kenn, kenn du fa rammu kenn ku du koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na la ndigal ci nga ramm. Nee na bal law yaftadi almujrim almustaxiq lil adab bi jamici ma fi l ard thumma yunjih lam yanfacu dalik. Comme ni ko yeneen laayaat ñeen, bu yoroon mbooleem lu nekk ci kaw suuf, jamia ma fi l ard laftadat bihi, mbooleem lu nekk ci kaw suuf bu doon moomeelam la, bu doon mën na koo joxe ngir mucc da koy def, waaye loolu du ko jëriñ. Yow léegi imaginel koo xam ne toll na ci taxawaay booba, mu dem ba mbir yi leer nañ, mu xam jëm waayam, borom bi tabaraka wa taala wax ci moom taxawaay wii ne ñi ko gën a jege mën na leen a tayle ngir mucc, yow nga ne kookoo lay ram, yow lay njëkk a tayle. Comme bu dee njabootam ñi ko gën a jege la Yàlla wax ne da leen di tayle ngir mucc, yow nga ne yow da lay ram, da ngay bokk ci ñoom tay la waale ngir mucc. Bu ngeen taxawee ci kanam borom bi tabaraka wa taala ba nga naan ko lii la woon, mu naan la lii la woon, borom bi tabaraka wa taala naan ko yaa ko waxoon nangam, mu naan ko borom bi tabaraka wa taala kii na dem man ma mucc. Ah, bu fekkee baniihi wa saaxibatihi wa axiihi wa fasilatihi, ñii ñëpp bal ci leneen yeneen laayaat, maa fi l ard jamian laftadat bihi. Moo tax ñu war a bañ a nax suñu bopp, bokki jullit. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci mbugal mooma, bal loola wax na ko fii li ñu waxoon sànq, wa man fi l ardi jamian, maanaam dafa jokk ci wax jële, maanaam yaftadi gam waxoon sànq ne law yaftadi, bu doon tayle ay doomam, soxnaam, ay frère am, mbokkam, wa man fi l ardi jamian, ñi nekk ci kaw suuf yépp na leen tayle ngir lan? Thumma yunji, ne moom na mucc, moom daal na mucc. Waaye lan la? Kalla, du noonu lay amee. Kalla ak jàjj la, ay laa xiila wala manaas lahum, qad xaqat kalimatu rabbik, du noonu lay amee. Li am ba am mooy sa kàddu borom tabaraka wa taala dafay daal di dëggu, la mu waxoon day daal di am. Te li am mooy lan? Innaha laza, laza moo fa des de, muy sawara. Sawara sii di laza, mbir mi lool la. Laza jooju la borom bi tabaraka wa taala wax ñu fii naka la mel ci nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa aw'a. Sawara sii di laza nazaatan lishawa, ay lil a'daa al-zahira wal batina min shiddati adabiha. Sawara la soo xam ne dafay ñori aw yaram, yàpp ba bi newoon sa kaw yax ba lay ñori, mooy nazaa lishawa. Liyaadu billah. Allahumma inna na'uudu bika min annar, allahumma inna na'uudu bika min annar, allahumma inna na'uudu bika min annar. Tad'u, sawara soos dafay woo di xëcc man adbara wa tawalla, boo ko wanee ginnaaw di daw, boo ko wanee ginnaaw ngir mucc ci moom, ngir dem, doo mucc. Wa jamaa fa awaa, ki nga xam ne dafa dajale woon ci àddina, nekk di dajale rek, ay adbara, adbara ci beneen pirin, man adbara wa tawalla ay adbara an ittibaai alxaq, ci koo xam ne fii ci àddina it dafa wanoon ginnaaw lii di dëgg, deddu ko, wa arada an fa laysa lahu fihi garad, amu si benn soxla dëgg, Ak boo koy wax ci diine ji, moom loola yitteelu ko. Wa jamaa al amwaala baadaha fawqa baad, la ko yitteeloon mooy dajale alal, di dajale rek. Wa awaaha fa lam yunfiq minha, dajale boobu mu doon dajale alal ba àq yi ci war sax du ko daanu ko génne. Kooka fa inna annaara tadcuuhum ila nafsiha, sawara soosu da leen di woo ci boppam, naan leen kaay, kaay leen. Wa tastaciddu lil iltihaabi bihim, dafa pare pour lekk leen, pour jël leen. Ndax na ko xadis ba nettalee, dafay xiir moom jahannam bu nit ñi dekkee ba Yàlla subhanahu wa taala atte jaami, dafay xiiru ngir rek jël la ko war ci mbindeef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jahannama laha 70,000 zimaam, fekk ñu ngi ko jeng 70,000 jeng, mi 70,000. Maa kulli zimaamin 70,000 malak yajurrunaha, jeng bu si nekk rek 70,000 malaaka ñoo ko téye. Moom jahannama am na 70,000 jeng yuñ ko jeng, jeng bu si nekk 70,000 malaaka ko téye ngir xëcc ko. Ngir lan? Ngir dig boobee nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala diggee woon na ko jot na. Kon ni saar wi tàmbalee ci ne yéefar yi ñoom dañ doon laajte bis booba, ni ko As-Sa'di rahimahullahu taala waxee rek, ci seen ñàkk xam. Ndax bu ñu xamoon sa dëgg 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 lay xew foofa ak mbugal mooma di leen xaar, duñ ko yàkkamti. Kon insha allahu taala dañuy taxaw ci laayaat yooyu, saar yi ñu xaaj neexi borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.